Kon tudd Yàlla lu am solo la. Moo tax may wax ni sunu werd wi wala werd tariixa yi mu mat a sonn. Ñoom sëñ Issa dinañuy faral di fàttali werdul maaxuus ak solo si mu am. Jàpp naa ni bépp képp ku yaakaar sëñ Tuubaa war naa jël werd woowu, ndax li ci sëñ bi wax lépp ñoom sëñ Issa dañ koy faral di fàttali. Werd wu am solo la. Tey nit ki faw mu am yoonu muy jaar ngir ndax jëm ci suñu borom ab dox la. Dox bi ñuy dox nag jëm ci suñu borom mooy doxub tudd Yàlla. Kon faw mu am fu mu jaar ngir dem ci boromam. Te Sëñ Tuubaa da ci yoon wi gën a gaaw. Yoon wi gën a gaaw mooy Sëñ Tuubaa. Moo tax jaare ci moom di tudd Yàlla moo gën a gaaw jaare faneen di tudd Yàlla. Ndax li la muy mooy dafa gën a jege. Courant jël ko ci contact ak jële ko ci désenteur bokkul. Moo tax jaare ci Sëñ Tuubaa tudd Yàlla mooy li gën a gaaw. Tudd Yàlla nag mën nañ ko defee ci anam yépp, tëdd, taxaw, toog. Waaye nag am na yuñ ci gën a taamu, te mooy toog, jublu penku ak ya ci aju. Dina ñëwaat ci biir teggin yi moo bëgg a wax incha allah. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni kaana yadkurullaha fi kulli ahyaanihi. Mën nga ko def ci anam yëpp moom tudd Yàlla. Tudd Yàlla it mooy li nga xam ne bindeef yëpp a koy def. Bindeef yëpp dañuy tudd Yàlla. Lu Yàlla bind da koy tudd. Ndax kullu lahu qaanitun yusabbihu lahu samawatu sabhu wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bi amdihi. Bindeef yëpp ay tudd Yàlla. Malaaka yi dañuy tudd Yàlla, yusabbihuna layla wan nahaara la yaftaruun. Li ci des yëpp it am na ay tegtal. Ci gàttal rek ma bañ cee jaar muy gën a gudd. Ba ci dënnu yi, ba ci njaay àll yi, ba ci rab yeeg ñëpp dañuy tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Ba ci njanaaw yi dañuy tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Ay ji koy firndeel lépp rek lii ma wax nii nga xam ne am na ay tegtal ci Alxuraan ak sunna, mooy wa in min shay'in illa yusabbihu bi amdihi, mooy lépp lu Yàlla bind da koy tudd. Dikr mën nañ koo defee ci anam yu bari, ay jumtukaay yuñ ko mën a defee. Mën nañ ko defee ci làmmiñ, mën koo defee ci xol, mën koo defee ci ay cër. Làmmiñ jumtukaay la bu ñuy jëfandikoo ngir tudd Yàlla, ndax làmmiñ ci la ñuy jàng Alxuraan, te Alxuraan mooy ngën gi tudd Yàlla. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax, mooy wa afdalu dikri kitaabullahi. Ngën gi dikkër mooy jàng Alxuraanul karim maa tadabburi wala intibaahi. Kon li gën it ci dikr mooy wax laa ilaha illallah, mooy li ci gën. Loo mën a wax baax na, waaye laa ilaha illallah mooy li ci féete kaw moom. Moo tax Alxuraan naan faalam annahu laa ilaha illallah. Am na xadis bu imaamu Tilmisi nettali wax ni afdalu dikri laa ilaha illallah. Moo tax sëñ bi wax ci Masaalik ni wa lafdu laa ilaha illallah muhammadun arsalahu l ilahu salla alayhi bi salaamin fi jamii siaabihi an alihi llahu samia afdalu ma nataqahu man yazkuru fa kullu man ankarahu fa yaxsaru. Mooy lépp lu nit di wax rek laa ilaha illallah moo ci gën. Suñ boroom wax na ko ci Alxuraan wala dikrullahi akbar. Laa ilaha illallah mooy li féete kaw ci tudd Yàlla yépp. Moo tax ki koy wax dafa war di teewlu ci xolam jëmmi laa ilaha illallah, setal xolam, di lëkkale tudd gi ak xolam, bañ koy yamale ci làmmiñam kese. Ndax làmmiñ it jumtukaay la bu ñuy jëfandikoo ngir tudd Yàlla.
Mooy su la Yàlla defalee xéewal, xéewalug lekk, nelaw ak yeneen yi ci aju yépp, nga lëkkale xéewal googu ak sunu boroom tabaraka wa taala. Loolu mooy firndeel ni yaa ngi tudd Yàlla ci sa xol. Loolu jumtukaay la bu ñu mën a defee tudd Yàlla, mooy xéewal gu ñëw rek nga lëkkale ko ak sunu boroom tabaraka wa taala. Am na it ay jëmm yoo xam ni dañ leen di dimbandikoo ci tudd Yàlla, jëmm yoo xam ni foo leen gisee sa xel dem ci sunu borom tabaraka wa taala. Ñooñu bokk nañ ci jumtukaay yi ñuy dimbandikoo ci tudd Yàlla. Moo tax jotaay yi mbooloo yi di daje di fa tudd Yàlla, dañ fay aajewoo ay jëmm yu sell yoo xam ni buñ leen gisee yittey nit ñi day gën a yëkkati ko, dañuy gën a yëgaat seen borom ci tudd Yàlla. Moo tax yonent bi waxoon ne xanaa duma leen xibaar ñi gën ci yéen ci seeni tànneef. Ñu ni ko axakay, mu ni mooy xiyaarukum alladina ida ra'u dukira allahu taala, mooy ñi nga xam ni saa boo leen gisee rek fàttaliku suñu borom tabaraka wa taala. Loolu ku ne xam na ni am na jëmm yoo xam ne boo leen gisee rek fàttaliku suñu borom ci biir yoon wi ñu nekk, te mooy yoonu murit. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni jëmmi zikr moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ni mooy roykaay bi mat sëkk, ñu roylooñu ko, moom ci boppam mooy jëmmi zikrullahi. Sëñ bi wax na ci lu bari, wax na ni wa huwa alladi sammayta zikrallahi wal ali wa sahbi usulillahi salli ala abdil ilah habibihi zikril ilah. Yonent bi mooy zikrullahi. Moo tax mu ne yonent bi zikr la, zakir la, muzakkir la. Salli ala nadbin sumaahu zakiru musalliman yaa man lahul madakiru salli ala man ismuhu muzakiru. Wax na ci lu bëree bëri. Kurus it jumtukaay la bu ñuy jëfandikoo ngir tudd Yàlla. Duñ ci taxaw, waaye lu sax la loo xam ne mënees na koo layal ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci wax ni kurus jumtukaay la bu ñu mën a jëfandikoo ngir tudd Yàlla. Kon ci gàttal ñu ñëw rek ci ngëneel yi tudd Yàlla. Tudd Yàlla bari na ay ngëneel lool. Tudd Yàlla mooy li nga xam ni moo dajale maqaamaat gaa yu baax yi ak seeni darajaat. Yoon wiñ jaar ba am daraja yi ñu am ci seen boroom ak maqaama yi ñu am ci moom mooy yoonu tudd Yàlla, ci la ñu jaar. Tudd Yàlla mooy defal jaam bi yeewu xol, mooy xolam yeewu ci sunu borom tabaraka wa taala, moom moo ko mën a may. Tudd Yàlla moo mën a may jaam bi li ñuy wax maxaarif, te mooy ay xam-xam yoo xam ni jàng nii taxu koo xam. Tudd Yàlla mooy tax nga àgg ci. Loolu la suñu boroom wax ni aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma. Loolu ngir àgg ci mooy ilmu ladunniya, tudd Yàlla moo la ko mën a may. Tudd Yàlla bokk na ci ngëneel yi mooy ndigalul Yàlla la. Yàlla ci boppam moo digle tudd Yàlla, moo ko digle. Yaa ayyuha alladina amanu udkurullaha dikran kathiran. Tudd Yàlla bokk na ci ay ngëneelam mooy day raxas xol. Xol day xomaag la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni day xomaag ni ak weñ di xomaagee. Bu xomaagee nag li ko mën a setal di ko raxas mooy tudd Yàlla. Moo koy raxas dindi ci jàngoroy xol yi. Jàngoroy xol yi mooy lu mel ni rëy ak jëw ak naw jëf ak nay ak yu mel noonu, ak soxor ak mer ak yooyu noonu. Yooyu yëpp tudd Yàlla moo koy dindi ci xolub nit ki. Def ci moom it leneen lu am solo, te mooy jikko yu baax yi dugal ko ci xolam, te mooy dëggu ak pëstéef ak yaqiin ak bëgg Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu tudd Yàlla moo koy jëmbat ci xolub jaam bi ci boppam. Bokk na ci ngëneel yi it mooy tudd Yàlla mooy tax nit ki leerug Yàlla mën a dugg ci xolam. Nit ki li feeg du tudd Yàlla, leerug Yàlla mënta dugg ci xolam. Tudd Yàlla mooy tax leerug Yàlla mën a dugg ci xolub jaam bi.
Bokk na ci ngëneel yi it mooy li ma waxoon léegi, li gën a rëy mooy sunu boroom boo ko tudd mu lay tudd. Fadkuruni azkurkum. Ci misaal, ku mu wóoroon ni buñ ni la woon boo waxee nangam fi mu ne nii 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 ci ku yaakaar Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa mi ngi lay tudd, da ci sawar lool. Waaye jëmmi Yàlla nag mi nga xam ne moom li Sëñ Tuubaa am lépp moo ko defal, moo ko defal li mu am lépp ci ay darajaat ak maqaamaat, lépp moo ko defal. Yàlla moomu nag mën a wax ci Alxuraan ni soo ma dee tudd maa ngi lay tudd, ak yow jaam bi, yow jaam bi ni nga xeeboo, loolu dara gënu koo rëy ci ngëneel yi. Kon bokk na ci ngëneelu tudd Yàlla mooy li nga xam ni boo ko dee def mën ngaa jàpp ni sunu boroom mi ngi lay tudd ni nga koy tudde. Tudd Yàlla mooy tax nga jege sunu borom tabaraka wa taala. Moo tax moo li ma waxoon léegi, ab dox la jëm ci sunu borom, waaye tudd Yàlla mooy tax nga jege ko. Tudd Yàlla bokk na ci ngëneel yi mooy day tax sunu borom di la puukarewoo ci biir malaayika ya. Yow mi tudd Yàlla, sunu borom dana la puukarewoo ci biir malaayika ya. Bokk na ci ngëneel yi mooy tudd Yàlla day tax seytaane daw la, te seytaane saa bu la wanee gannaaw di la gën a sori, ngay gën a jege sunu borom. Ndax li ngay def ngir mu lay sori, loolu moo lay jegeñal Yàlla, di la soril seytaane. Kon tudd Yàlla da lay jegeñal sunu borom, di la soril seytaane. Loolu bokk na ci ngëneeli tudd Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ki bu duggee këram wax bismillahi, seytaane danaan kii de mënuma bokk ak moom kër gi, daal di génn ci saasa, nga xam ne du dugg. Saa bu tiimee am aw ñam wax bismillahi, seytaane danaan kii de mënatuma bokk ak moom ñam wi. Ndax kenn ku ne dafa am seytaane su ko Yàlla booleel. Seytaane soosee nag soo bëree ak tudd Yàlla day mujj yooy lool, ba mujj yeneen moroomi seytaaneem yi dañ koy mujj yërëm. Waaye lim leen di wax mooy man kat ki ma Yàlla booleel moom dama day tudd Yàlla, moo tax awma ab dund ci moom. Sëñ Bachiru dafay nettali ni sëñ Tuubaa dañ ko andilu ñam, nee na mu ni ma ñam wi jël ko yóbbu fële, ndax ka ko doon defar dafa waxut bismillahi, te man lépp loo xam ni def ga ak mat ga waxuñ ca bismillahi, moom meddi ñoo yam fi man. Bismillahi lay jëfandikoo ci lépp lu muy wax, moom lay tàmbalee. Moo tax sëñ bi wax ni kun sajtihaadi dakira lillahi tuk fa shayatina wa kullallaahi. Nee na na ngeen farlu ci tudd Yàlla, ngir loolu dana dox seen diggante ak seytaane. Tudd Yàlla boo leen ko dee def dana dox seen diggante ak Yàlla. Loolu ci ngëneel yi la bokk ba tey. Bokk na ci ngëneel yi mooy tudd Yàlla mooy li gën a rëy ci lépp, mooy lu suñu boroom wax ne wala dikrullahi akbar, mooy li gën a rëy ci lépp. Bokk na ci ngëneel yi mooy tudd Yàlla moo la mën a may ngërëmul Yàlla, te ngërëmul Yàlla moom rek moo am njariñ. Ku ko amul mën nga ni amagoo dara, ku ko am it mën ngaa jàpp ne am nga li nga bëggoon. Moom la sëñ bi wax ni moom rek la ab murit di sàkk, moom tudd Yàlla moom rek mooy yittey murit bi. Ñii tudd Yàlla it ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ñooy ahlul karam, mooy ñi yeyoo taraange suñu borom subhanahu wa taala. Tudd Yàlla bokk na ci ngëneelam mooy day génne ci yow jikkoy naafeq, jikkoy naafeq da koy génne ci yow. Tudd Yàlla bokk na ci ngëneelam mooy day joxe ay xéewal, day joxe ay xéewal. Tudd Yàlla bokk na ci ngëneelam mooy ci la daluk xel nekk, mooy ala bi dikrillahi tatma'innul qulub. Daluk xel mi ngi nekk ci tudd Yàlla. Aljanna boo fa demee garab ya fa ne dañ koo tabax ci tudd Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax ci rañaanuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seyduna Ibrahim ginnaaw bu nuyoo yonent bi wax ko ni ko boo àggee na nga ma nuyul saw xeet ci gàttal te wax leen ni leen nañuy jëmbat ay garab ci àjjana. Mu ni ko nu ñuy jëmbatee garab? Mu ni ku ci wax subhaanallahi wala alhamdulillah wala allahu akbar wala mu tudd Yàlla rek jëmbat na genn garab ca àjjana. Moo tax sëñ bi wax na ci ngëneel yooyu lu bare bari ci Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan andi na ci lu bari. Wax na ni amma dawaamu dikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru. Tudd Yàlla mooy li gën a màgg. Wax na ni wa annahu bidayatul wilaya, mooy tàmbalikaayu wilaya. Tudd Yàlla mooy tàmbalikaayu wilaya, waaye mooy yemukaayu it mbewte bàyyi tudd Yàlla. Kon bëri na ngëneel yool. Tudd Yàlla mooy dundu nitu Yàlla yi, nitu Yàlla yi seenu dund mooy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu ci gàttal bëri na ay ngëneel lool. Kon ñu ñëw ci teggini tudd Yàlla yooyu, ndax teggin yi mooy tax li ngay def liñ ci dige wala liñ ciy séenu nga mën koo jot, nga sàmmonte ci teggin yi ñu ci war a sàmmonteel. Ndax tudd Yàlla di lekk mbaa ngay naan mbaa ngay wax, loolu dañ koy tudde suul adab, mooy ñaawal ay teggin sa diggante ak sa borom. Moo tax boo koy def dañuy bëgg nga laab ci sa yére ak barab bi nga nekk, laabug biir ak laabug biti ak barab bi nga koy defee laab, nga laabal sa xol ci jublu sunu borom tabaaraka wa taala.